Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la mardi 30 septembre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax te di leen gërëm. Waaw, léegi ñu commencé ko ci fële day xew fële ci boori Palestine ak yooyu. Léegi accord yi moom, ñu ne yéen ñëpp gis ngeen ko, li nga xam proposition bi nga xamante si ni Trump proposé na ko pour buñ ko defee accord daal di mën a guerre bi daal di jeex ak yooyu. Ñu tënk ko ci 21 point. Gisoon ngeen sax njëlbeen gi ñuy wax naan xam na ci yoo xamante ne Netanyahu d'accord ci yeeg ay nangam nangam, waaye ñoom dañ convaincre ba mu d'accord ci. Lii moom gëwuma ne gars yi dañu ko nangoo Hamas. Lii sax xam naa pexe gars yi la, ñoom Trump ak ñi, ngir bëgg fi toll nii àdduna bépp fi mu toll nii ña ngay wax naan ah fi mu toll nii nag ñu bari bokk ñu bari ñi yox comprendre lu di xew, wala ñi nga xamante si ni ñoom bëgg nañ porox ndoll bu jaar ba mën a dal ci kaw Hamas, ña ngay wax ne ña ngay rafetlu lii accord, di sant Trump nangam nangam. Gis naa sax président Erdogan sax man jàpp naa ni mu ci waxee dafa juum daal, ndax mbir mi moom waru koo nangu. Ni mu waxee nii nag moom rafetlu ma ko, sant gi mu ci sant Trump ci effort yi nga xamante si ni moom lay def, loolu d'accord ma. Léegi nag fi ñu toll bu xam nee nañu médiateurs yi jël nañ proposition yi jébbal ko waa Hamas. Dégg ko nag waa Hamas fu ñu waxee ne jot nañ proposition yi bàyyi ko ci médiateurs yi yooyu, dégg gu ma ko. Xam nga ñoom léeg-léeg bu ñu jotee ay proposition dañ koy wax daal di wax ne jot nañ ko. Buñ ko jotee danañ ci waxtaan ak seen alliés yi, comme ku mel ñi nga xamante ne ñoo leen jàppale ci xeex, comme ku ñu mel waa jihaad islam yeeg yooyu ak ñeneen sax. Mën na am sax ñu ciy waxtaan ak yeneen réew, comme ku ci mel ay Iran wala ñu nekk foofu ca Yaman sax, mën na am ñu waxtaan ak ñoom ci yëf yi, mën naa am, waaye wóoruma nag. Waaye daal jihaadul islam moom dañ leen moom buñ leen joxe proposition dañ ci waxtaan ak ñoom. Léegi nag yëf yi ak gis ngeen Benyamin Netanyahu bi mu demee foofu ci Nations Unies, maanaam gàcce googu nga xamante si moom dafa amee, donte nag nit ñi génn nañ soixante génn nañ woon ko ginnaaw, waaye teewut moom mu taxaw di fen ay fen yu rëy, moom fen na fa fen yu rëy rëy, di fen rek di dem. Xëy na nag Américains yi dañoo dem ba gis loolu ak manifestation yi am. D'ailleurs gis ngeen benn manifestation boo xamante si ni président Colombie bi teewoon na ko foofa ca New York, ba gis ngeen après États-Unis dañoo wax ne dañuy nangu visaam bi nga xamante si ni moom lañ ko jox, ba nangu nañ ko ndax kan naan nangam nangam na manifestation boobu. Waaye loolu sax mën na am, loolu taxut manifestation, mën na am discours bu tàng ba nga xamante si nii moom la def dal ci kaw Israël. Amérique dal na ci ñoom dal yu métti dal ci kaw Israël. Xëy na yooyoo tax manifestation yi tamit mën na cee bokk, ndax ñoom Amérique dañoo contre loolu, ñi nga xamante si ni dañuy manifester contre Israël ak yooyu, di ñaawlu guerre, ñoom dañ koy contre. Lu ma doon wax sax, wax te bindoo ko day xaw a jafe léeg-léeg. Waaw, léegi gàcce googu nga xamante si ni rek moom la Netanyahu am, nga xam ne ñoom Américains yi dem nañ ba xam ne fi ñu toll nii ñu baree bari ci àdduna bi wan nañ ginnaaw Israël. Xëy na nag loolu dana tax ñoom ñi accéléré yëf yi, bëgg gaaw wax ne day guerre bi day jeex, bëgg indi ay mbir yoo xamante si ni bëgg a war ne li xew lépp Hamas la. Ndax ñoom 21 points yi, bu ma ko jàngatee jàngataat ko dal, gis naa ne maa ñoom lan lañ bëgg. Xam nga Netanyahu 2023, octobre 2023 ba léegi ma ngay foofu, dugg na foofu ca bande de Gaza di xeex di xeex. Léegi nag li nga xamante si ni Netanyahu mënu koo am militairement octobre 2023 bi mu commencé xeex ak léegi, li nga xamante si ni mënu ko am militairement, bi ma jàngatee accord yi, loolu la leen Trump bëgg a defal, jaarale ko ci ay accord ak ay waxtaan ak yi. Li nga xamante si ni ñee jéem nañ ba sonn, mënuñu ko am militairement, loolu la bëgg a jël jaarale ko ci kii, ci accord yeeg yooyu. Xam nga loolu moom bu ko waa Hamas nangoo moom dana ma jaaxal, ndax lii moom góoma ne sax gars yi dañ ko nangu.
Beneen bi ci des mooy Hamas am na ci loo xam ne moom yaakaar naa xëy na Hamas du ko bañ, mooy xam nga fi ñu toll nii ñoom ñooy gouverner bande de Gaza. Lu jëm ci gouvernance beeg yooyu moom jàpp ñoom duñu bañ comme ñeneen jiite ko. Xëy na sax ñoom ay palestiniens la ñuy bëgg ñu jiite ko yooyu, ñoom duñu ko bañ. Ba gis ngeen sax jamono yële ci ginnaaw, bu fekkee yéen a ngi topp rek lu Hamas wax ngeen topp ko, am na ci seen yenn wax yoo xamante si ni lii ma wax nii da ciy feeñ, nga xam ne ñoom bañuñ lool. Xëy nag ni ñu ko bëggee éliminer Hamas ba dootul am ak fexe ci fa arme yeeg yooyu, loolu mën naa bañ a yomb. Ak bëgg a jël bande Gaza gi, gis ngeen ko ci point yi, bande Gaza yi nga xam ne ñëpp ci digg bi la ñuy nekk, Israël da leen di wër, da leen nga xam ne boo demee sax ci côté géej gi, tefes geeg yooyu yëpp, fi ñu toll Israël moom moo fay nekk wër leen, wër leen yooyu. Mu daal di wax, ñu daal di wax nag nga xam ne loolu fi mu toll nii lu ñuy wax pour ñu jóge foofu ndànk-ndànk nag, lu ñuy waxtaan ba déggoo la après ak yoo xam ne daal moo ngi noonu. Gëwuma ne gars yi danañ ko nangu. Ba tey sax yenn ci point yi nga xamante si ni gars yi propos génn nañ ko yooyu, mbir yi dafa am yoo xamante si ni sax dafa leerut, maanaam naka la ñuy gouverner atte Gaza googu fi ñu toll nii, loolu leerut, ndax dañoo wax ne plan Trump li ci nekk mooy ñoo xamante si ni ay technocrate palestinien la, ñoo xamante si ni duñ ay politique, ñoom ñooy saytu mbir mi, ñoom ñoo koy toppatoo dëgg-dëgg. Xëy na mën nañ ko bañ a jiite, waaye ñoo koy toppatoo dëgg-dëgg. Waaye nag fi ñu toll nii commission boobu ñoom leerul luñ naka lañ koy taxawalee ak ñan ñooy tànn membre yi ci bokk yëpp, fi nga waxuñu ko. Tony Blair nag moo keroog moom la bëggoon wax, fàtte ko, mi nga xamante si moo nekkoon ay jamono premier ministre bu britannique bi. Moom nag xëy na mooy jiite bande Gaza googu, moom loolu la Trump bëgg. Waaye nag ba tey moom mi nga xamante si ni moom la bëgg mu jiite yëf yi, ba tey ci plan yi pexe Trump yi leerul lañ ci lan moo nekk relation ak commission boobu ak commission palestinien yi ak yan décision lay jël quotidiennement ak yooyu nga xam ne lu bari na ci lu ci leerut, ak ndax ba xam commission boobu autorité palestinien yi dañ ci bokk, loolu sax jàpp ma ko moom, ndax ñi gis ngeen fa ni leen xeexe. Ak maanaam beneen bi ci des mooy ñu wax ne sécurité Gaza bi ay force yu bitim réew yoo xamante si ni provisoirement lay doon, ñoom ñoo ko fay indi léegi. Waaye nag fi ñu doon leerul luñ naka la ñuy dikkee ak lan mooy nekk mission force yooyu bu ñëwee foofu. Beneen bi ci des wax na ne Israël tamit léegi nekk foofu ca Gaza, waaye danañ dem ba mu yàgg, bu yàggee moom dana génn foofu ca Gaza. Bu fekkee dem nañ ba gis ne fi mu toll nii war naa mën a génn, nga xamante si ni ay armo dara lu leen menace wala yu demee noonu nekkatu fa, mën naa génn. Xam nga loolu leerut. Loolu mooy fi mu toll nii bu ko neexee sax Israël mën na faa toog fii ak 100 at toujours di wax ne ba léegi voilà mi ngi noonu. Xam nga waxuñ jamono joo xamante si ni dina fa génn. Netanyahu moom wax na ne du d'accord mukk, loolu moom jotul wax sax état Palestine di taxaw. Loolu wax na ko ci waxtaan yi nga xamante si ni doon na ko seq ak Trump foofa ca Maison Blanche. Nga xam ne daal moom li ma waxoon sànq daal, bu ngeen ko bëggoon a tënk rek, loolu ngeen di jàpp moom mooy comme loolu rek. Ñoom ñaari lu jege 2 at ak ngi ñoom ñuy xeex, 3 at sax lay wax lañu wala 2 at, waa 2 at mooy waaj a mat ni lu jege 2 at ak ngi, ndax octobre lay mataat, 10 octobre lañ fa duggoon ñuy xeex côté militairement. Léegi nag loolu ñu fa bëgg, loolu ñi nga xamante seen xeex nañ ba sonn mënuñu ko am, moom la leen Trump bëgg a defar jaarale ko ci ay waxtaan yeeg yi. Netanyahu rek démb ci conférence de presse bi nga xam ne doon na ko seq ak Trump, attaqué na réew yi nga xamante si ni ñoom ña ngay reconnaître état Palestine, bay wax ne ñoom dañ ko reconnaître ci ak ndof.
Déedéet, Trump moo wax loolu sax. Trump moo wax ne ñi nga xamante si ni dañoo reconnaître état Palestine, loolu dañ ko reconnaître ci ak ndof. Daal di wax ne moom li mu jàpp sax, li mu jàpp li tax ñooñu reconnaître état Palestine, ne dañ koo def ngir ne kat fi ñu toll nii dañoo mujj yokkat ci li nga xamante si ni moo xew, moo tax ñu def loolu. Xëy na kon mën naa am ni Trump waxee, dafa jàpp ne bu yi xewutoon fi toll nii ñooñu mën nañ koo bañ a def. Pourtant loolu sax mën naa am dëgg la moom, mën naa am dëgg la moom, ndax yenn réew yi occidentaux yi, ndax boo gisee ay Angleterre seen discours yi ñu def, daanaka benn effort boo xamante ne ñoo ngi koy def rek pour yëf yi arrêté, bu dee waa Angleterre amul waaw lu reconnaître état Palestine, te loolu dañ koy def rek ngir defal seen population yi. Waaye lu bokkut ak loolu, lu ñuy def da nga naan ah ñii kat ñi ngi def jéego ngir yëf yi jeex, daanaka bëriwul moom, liñ koy def bëriwul. Kon loolu buñ ko defee xëy na pression bi leen seen population yi teg, loolu bokk na ci. Loolu Trump ko xalaat moom. Bu dee Netanyahu nag dafa jàpp ne, dafa wax ne état Palestine taxaw, nee na loolu moom mooy xaru ñoom seen état bi. Daal di wax ñaawlu nga xamante si ñaawlu na ko réew occidentaux yi nga xamante si ñoom ñooy reconnaître état Palestine. Waa Israël am na seen ñaari officier ak yeneen ñetti soldaar yu amee gaañ gaañu métte métti foofu ca Gaza. Loolu la communiqué boo xamante seen armée bi ñoom ñoo ko def. Ba jël nañ leen yóbbu leen di leen faji, ba information yi wax nañ ko seeni famille. Ñooñu nga xamante si ni ñoo nekk ci géej gi dem foofu ci bande de Gaza, ñu leen tudde flottille de la stabilité mondiale. Léegi nag ñu ngi woo gouvernement ci pays yi nga xamante si ni ñoom seen bokk nañ ci yëf yi, ñoom nañ leen aar. Ndax gis ngeen sax démb ci ngoonu altine gi ñoom waa Turquie ñëw nañ wallu leen, ndax kat benn ci seen kii navire yooyu dafa woote wallu ginnaaw bi nga xamante si ni dafa am panne tuuti ba am ndox commencé dugg ci seen biir benn ci navire yooyu. Léegi nag looloo tax ñoom ñu wax ne ñu ngi woo gouvernement Turquie, Italie, Espagne ak yeneen gouvernement yi nekk ci àdduna bi ñu jàppal leen jàppal yi nga xamante si ni moom moo war. Ndax kat nee nañ ñoom lii ñu nekk nii am nañ ci droit, te droit international da leen ko may. Nga xam ne kon moom ñoom sax fi ñu toll nii ci fan yi, fan yu néew rek da ngeen dégg ñu ne àgg nañ foofu ca bande de Gaza, ndax gars yi dañ leen ci bàyyi am déet. Loolooy wax ji. Xëy na nag ci biir géej gi moom mën nañ leen fee bañ a def lu leen metti, moom mën naa bañ lu ñaaw a ñaaw mën na cee bañ a am, ndax waa Turquie ñoom envoyé nañ leen seen bateau de guerre ak Italie yaakaar naa ak Espagne pour ñu leen di aar ak yooyu. Xëy na yenn yu ñaaw yi moom nañ leen ko bañ a def ci ndox mi, xanaa kay ñu àggee ca tefes ga wala yooyu, wala ñu jege ko, ndax ñoom Israël dañ leen wax ne fii duñ leen bàyyi ngeen ñëw foofu ca bande Gaza dafa jéem a débarqué xaw ma dem dafa ñoom dañoo bëgg ñu ñëw ci seen port ñoom waa Israël. Xam na sax fi ñu toll nii buñ leen dogaale woon foofu lañ leen di jéem a yóbbu. Fan yi néew nag moo des bañ déparé yàgg na, waaye fan yi néew rek moo des pour ñu àgg. Beneen bi ci des li may rectifier mooy li ma wax Turquie envoyé nañ leen seen navire de guerre. Loolu wóoruma nag moom, waaye ñoom envoyé nañ leen, ñu ngi leen jàppale daal, ndax ay drone gis naa ko, waaye navire bi moom wóoruma, mën naa am ci dama koo dégg noonu rek te awma ci confirmation, moo tax wóoruma. Waaye ay drone daal, drone yoo xamante si ni mën nañoo nekk ci kaw lu yàgg yàgg di naaw, ñoom moom ña nga foofu di surveiller gaay yi, di leen xool. Léegi nag Hamas ñoom démb wax nañ ne danañ étudier avec ak danañ jël seeni responsabilité, étudier plan Trump bi. Mu wax ne lii seen priorité fi mu toll nii nag mooy wër gi leen Israël wër ndomb, loolu mooy seen mu daal di dañ ak guerre bi daal di arrêté. Su fekkee su ko defee ñu daal di garanti mboolem ak droit palestinien yi. Loolu la ñu wax ne dañu xool plan, waaye gisuguma fu ñu waxee ne nag jot nañ ko yooyu, waaye nee nañ daal dañ ko xool, dañ ko jàngat ak responsabilité. Ñu bari nag wax nañ ci yëfi France moom seen président ba Macron rafetlu na yëf yi. Gis naa sax mi jéem a chargé waa Hamas, bay wax ne fi mu toll nii Hamas nag amatul benn pexe la option budul bàyyi ci nu mu gën a gaawee mboolem yi nga xamante ni jàpp na leen, daal di nangu yëf yi. Gis naa mu yeen chargé ak yooyu di wax na di wax yeneen ak yeneen. Moom Trump, premier ministre bu Angleterre bi te moom gis naa ko Keir Starmer tam muy rafetlu yëf yi, bay wax ne muy woo ñëpp pour ñu nangu ko nangam nangam, wax na ci lu yaatoo yaatu. Premier ministre bu Italie bi Giorgia Meloni ba tey tamit rafetlu na yëf yi. Norvège noonu, même Pakistan sax seen premier ministre bi Shahbaz Sharif wax na ko, wax na ne moom ànd na ci yëf yi, bay wax na kat fi toll nii jàmm ju sax dàkk moo war a am ci diggante palestiniens yi ak waa Israël nangam nangam. Arab yi, ministère des affaires étrangères wu Saoudi ak Ordon, Imarat, Égypte, Qatar, ba ci yeneen réewi arab islamique bind nañ ci benn communiqué. Ñi nga xamante ne daanaka demoon nañ doon waxtaan ak Trump rek, bay wax ne ñoom pare nañ pour coopérer, jàpp ci yëf yi ak waa États-Unis, maanaam jàpp ci waa États-Unis ak ñëpp daal pour maanaam accord am, yëf yi ñu daat koy mën a doxal. Nga xam ne daal ñi boo dee xool ànd nañ ci li Trump wax moom. Moo tax ñi dañuy font rek, lu leen waxal rek ñooñu. Léeg-léeg nga dugg ci groupe WhatsApp yi di déglu, waaye da ngay dégg ñu leen attaque, lu ñu leen koy wax rek, waaye lu ñu leen waxal rek ndeke ñooma waxi dof yi xaw mooy lan. Présidence bu Syrie bi, ñoom Mahmoud Abbas, ñoom ñooñ tamit rafetlu nañ effort yi nga xamante ni nee nañu Amérique ak arab yi ñu ngi koy def pour arrêter ñaawte fi Israël def foofu. Lu junj sànq sax, waa jihaadul islam yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Hamas di xeex wax nañ lu mel noonu, ndax ñoom seen benn communiqué bi wax na ne lii nga xamante ni moom la Amérique def ak pexe yi, dañoo bëgg a exploser seen région boobu, loolu lañ ci jublu. Mu daal di wax na kat ndax nee nañ plan wu Trump bi nekkul lu dul accord boo xamante si ni américain yi ak Israël ñoom ñoo ko seq, te accord bi position Israël total, lépp li Israël bëgg lépp mi ngi ci ko, mooy li ma doon wax sànq rek. Waaye nag Israël mu daal di wax waa jihaadul islam yi ñu daal di wax ne Israël nag dafa bëgg a jaar ci plan bi pour jéem leen a teg loo xamante si ni mënul leen ko woon a teg ci ab guerre. Léegi nag mu bëgg koo jaaral ci plan Trump yi. Kon nag man ginnaaw jihaadu islam yi ñoo wax lii, xam naa buñ demoon tamit bëgg Hamas consulter leen, yaakaar naa kon dañuy bañ moom. Xaw ma nag ban décision moom la ñuy jël, waaye yaakaar naa kon dañuy bañ, ndax ginnaaw ñoom ñooy ànd ak Hamas di xeex foofu ci bande Gaza. Bu ñu waxee seen discours bi, kon jàpp naa ne kon bu leen Hamas consulter tamit ñoom duñu ànd ci yëf yi. UNRWA moom wax nañ ne genn wàllu million 500 000 personnes yoo xamante si ni Israël wër na leen, encercler na ci digg lii bu tuuti rek, diggante bu tuuti boo xamante si ni foofu lañ dajaloo, Israël wër leen, nga xam ne muy fu xat-xat, ndax nee nañ 8 kilomètres carrés, 8 kilomètres carrés yoo xamante si ni fa leen gaa yi wër. Loolu moom dafa tuuti. Léegi nag lu jël ñoom ñu annexé ci lu jëm ci Israël annexé Cisjordanie bi moom, loolu mën naa bañ a gën a nekk. Léegi gis ngeen ndax am na ci ay gouvernement yoo xamante si ñoo bokkoon ci kii Israël boo xam ñu ngi doon def nañ lépp luñ mën pour yëf yi ñu gaaw def ko. Ginnaaw bi yenn réew yi jëlee décision ne dañuy reconnaître état Palestine, ñoom loolu lañ bëggoon. Ba léegi sax ñoom ñoo fi ñu toll nii ne am na ci kenn ku bokk ci Knesset bu Israël bu mu dégg muy wax ne yaakaar ju tas la am bi mu déggee Trump di wax ci publiquement, di wax naan ñoom du may waa Israël. Xam nga waxoon na ko arab yi bi ñu fa demee, neen du may waa Israël pour ñu jël Cisjordanie, loolu moom du leen ko may. Léegi nag gars yi nee nañ ci suuf, nee nañ dafa wax gars yi ne leen même loolu buñ ko dee def, buñ dee jël Cisjordanie bu mu nekkagul léegi, ndax moment bi nekkul moment boo xamante si ni baax na pour loolu am. Nga xam ne bu ne du leen ko may mukk tamit, nekkul ne ñoom dañoo génne seen xel Ci loolu. Beneen bi ci des mooy nee nañu Netanyahu bi dee foofu jokkoon nañu ak buuru Qatar bi ba nee nañ ba Netanyahu jéggalu na ko frappe yooyu nga xamante si ni moom lañ def foofa ca biir Qatar, ba jéggalu na ko, ba wax na ko loolu dootul am, ba wax na ko ne ñoom visé wuñ état Qatar, ñoom ay terroriste yoo moom lañ doon visé, waaye nekkul na Qatar moo leen tax a jóg. Jéggal na ko ba jéggalu ko force de sécurité bi nga xamante si ni faatuwaal na ci yëf yi sax, ku xamante si ni doomi Qatar la, ba wax na ko ne loolu dootul amate nangam nangam. Waaye loolu moom ay waxi kese la rek, ëllëg yëf yi mën naa am nu mu demee ñu defati loolu. Moo tax ñi moom seeni kàddu kenn du ci tee, ndax bër la day seey moom, bëru dagg la moom, day dem ba mu yàgg rek mu yolom. Beneen bi ci des mooy Trump tamit démb ci li jëm ci accord Ibrahim yooyu nga xamante ni moom la Israël doon seq ak yenn réew yi, rawatina réew arab yi. Moom wax na ne nga xam ne fi mu toll nii jéem a jubale ak Israël ci loolu la nekk. Mu daal di wax ne sax moom jàpp ci biir ay waxam, xëy na yëf yaa ngi waaj gudd moo tax mënuma ko détaillé ni mu ko waxee. Jàpp na ne mën nañoo dem sax ba Iran bokk ci accord Ibrahim yi, Iran dem ba jubóog Israël. Loolu moom jàpp moo ko, ndax ñoom seen li tax mu jàpp moo ko mooy ñoom Iran seen pas-pas, ñoom dañoo gëm ne Israël warut existe. Koo xamante si ni nag dafa gëm ne Israël warut existe, est-ce que dana bokk ci ay accord Ibrahim? Xëy na nag mën na am leneen, ndax dégg naa fan yi seeni pexe mooy naka la ñuy fexe ba régime bu nekk foofu ca Iran jógee fa, nga xam ne bu régime ba changé woon, ñoom jàpp nañ ne xëy na bu ñeneen ñëwee mën naa am. Xëy na ñoom seen calcul yooyu la ñu nekk, nga xam ne bu ñu fa tegaate beneen régime, kooku ñëwee xëy na dina nangoo jubóog Israël. Ndax ñoom fi mu toll nii ñoom dem nañ ba xam ne ñoom ñii moom mu di fekk régime bi mu ngi fay nekk moom régime islamique bi, ñoom li ñu bëgg du am. Nag bu li tax Trump wax ne moom mën naa am sa Iran bokk ci, mën naa am waxut comme ñi fa nekk nii, ñi bu ñu fa jógee ñeneen, ndax fan yi dégg naa lu ne ñu ngi koy def. Am na ñu wax ne sax ñoom fi ñu toll nii ñi ngi xool naka lañ jaaree ci population ba bañ daaneel nguur gi, coow am fa. Ñenn ñi wax ne fi ñu toll nii bëgg li ñuy xalaat mooy bëgg a bettaat Iran, daat rey ñu bare bari ci seen kilifa yi, ba ci mursid bi sax daat koy rey. Waaye nag gis naa Iran ñoom xëy na dañu yëg lu mel noonu, moo tax kenn ci seen, yaakaar naa ci gardien de la révolution ci la bokk, du ma juumul, kii wax ne ñoom ñu ngi leen di xaar, bay wax ne nee na fi ñu toll nii seen xeex bi nga xamante si ni moom lañ seqoon ak Israël bu yàggul bi, xeex bi dafa yàggul moo tax. Waaye nee na bu yàggaatoon xawma 2 weer la xawma, démb doon naa ko seetaan, bu yàggaatoon tuuti rek moom Israël dootul am moom. Boo xam ne na tamit ci seen xeex boobu li ñu utiliser ci seeni force motul, lu mu wax sax motul 30%. Am nañ ay missile yoo xamante si ni ñoom génne wuñ ko, wane wuñ ko te utiliser wuñ ko ci yëf yi. Boo xam ne nag bu xeex amaatoon nii lépp la ji utiliser. Loolu wax na xëy na loolu sax mën na ko wax ngir tiital gaa yi rek, waaye bu xeex amaatoon tamit mën nañu bañ a utiliser yëpp, maanaam mën nañu utiliser yi ñu doon utiliser bee jàll ak yi dolli wàcc tuuti ci ay missile, waaye lépp moom yaakaar naa dana am yoo xamante si ni dañu ko nëbbu ba keroog ñu koy soxla.